Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, ku mu leer na ni tey ngay dee, billaahi jaru ngay xaru. Walf Quotidien ci mbiri Farba Ngom, tey la problème yi tàmbali de. Ajjumay Farba Ngom ci Assemblée nationale, ñu fas yéene si mi lii di immunité parlementaire am, futti ko ba mu set, fas yéene ko jébbal yoon ci mbir yi lu toll ci 125 milliards yu ñu gis ni alal la joo xam ni am nañ ca njort lu ñaaw ni alal ji bopp metti na ko. Loolu tax yéene kay Front de Terre bi dellusiwaat ci mbiri Farba Ngom ak ministre de la Justice di Ousmane Diagne mi ci yëkkati ay kàddu na mbiri Farba Ngom ba waxtu yi ñuy waxee daray politique nekku ci. Mbir mi kay dafa fekk ni waa CENTIF ñoo gis ay milliards yu takku, xamuñu fu mu jóge ak fu mu jëm, ñu koy jokkalante, ñu fas yéene ko lijjanti balaa ñu ko lëjal. Ministre de la Justice Ousmane Diagne ni loolu la waa CENTIF gis pôle financier ak parquet financier, ñu war cee def liggéey ngir gëstu alal joojile. Ca la ñu woo Assemblée nationale na ko seen waa ji député la, nañ dindi malaanu kirlaayam. Assemblée nationale di def liggéeyam. Mu ne bii dossier Farba Ngom daraay politique nekku ci, dafa fekk ni yoon képp moom mooy def liggéeyam. Te bis bu procureur jotee li jëm ci kalaame googule jëm ci Farba Ngom ci alal jooju la ñu koy tudd. Ministre de la Justice Ousmane Diagne ne lan war a def koy mooy immédiatement saisir ab juge d'instruction ngir mu mën a def liggéeyam, ngir ñu mën a xool 125 milliards yooyu la ñuy tudd Farba Ngom lan moo ci ne, waaye daraay nguur gi nekku ci. Moo tax jamono yi Farba Ngom ma ngay tëgg tus. Yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Farba kay jamono yi ngembam weng na, waaye nag mu ngay wet wetal ngir bëgg cee génn. Yéenekaay groupe Sud Communication bi ne ndaje mën woote ci Assemblée nationale tey jii di ajumay Farba Ngom, moom la waa Fuuta doon waajal démb, ba tax ñu amal mobilisation, dajale mbooloo mu takku ca diwaanu Fuuta ngir mën a may loxo kii di Farba Ngom mi jàpp ni mbiram gi mbiri politique képp la. Procureur Ousmane Diagne di ministre de la Justice ne mbir mi daray politique nekku ci, yoon mooy def liggéeyam. Waaye loolu la gaay Farba yi gisul ci yéenekaay bi di L'Info. Moo tax nee nañ dinañ ko taxawu dar ko ni ay suq yi dar seenuk mbër. Farba Ngom mi ndey mbili gi, Moussa Bokar Thiam, Amadou Mame Diop ak Abdou Karim Sall ba ci Pape Malick Ndour, ñoom ñëpp démb ña ngoon ca diwaanu Fuuta ngir may loxo kii di Farba Ngom. Moo tax Le Quotidien bu Madiambal Diagne ñi waa APR démb ña ngoon ca bët gànnaaru réew mi ngir tàmbalee fa xeex bi ci kanamu ay takku der karange yi jatu ñu soccet. Gaay yi Assane Thiam yi taxaw yokk karange ga ca diwaanu Matam. Loolu nag li ko waral laas ni waa APR démb ñoo doon jéngu. L'évidence ne ñoom ak seeni àndandoo di seeni allié ci kanamu mbooloo mu takku ni ko waar susu a waxee ci mbiri Farba Ngom mën fa seeni fitti immunité parlementaire am tey ji ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi ne ginnaaw déglu gi ko commission ad hoc bi déglu ca pencum ndaw réew bu Sénégal, waaye anam gënu ko defee, kii di Doudou Wade ak Théodore Sori Monteil ñoom seen xel tey na ci. Ñoom ñu fi doonoon ay député jàpp ni commission ad hoc bi na mu doxalee ca mbiri Farba Ngom du noonu. Tabaski Ngom yóbbu nañ ko ca ndungu sin. Yéenekaay bi di 24 heures ne moom inspectrice du trésor bi ginnaaw xaalis bu toll ci 700 ci ay millions gi ñu koy tudd ci luubal yóbbu nañ ko ca kaso. Kii di Jim Momat Ba, directeur APROSI biñ ci doon tudd di wéy di ko topp ci wàlluk yoon ginnaaw ba mu teylee ci lu toll ci 90 ci ay millions. Alal ju bari joojule ñiy sàcc ci sunu réew yi mu doon lu doy waar loolu, te yenn saay ñu koy jaarale ci mbiri guerre de corruption. Yéenekaay bi di Walf Quotidien jox kàddu kii di Robert Bourgi di ab avocat, mu ne xeex gi ñuy xeex guerre dañ cee war a dem ba jeex te duñ ci xool lenn. Bu jaree sax ñiy fob alal ju ñëpp bokk sax di ko def ci seen poche wala ñu koy sàcc di ko rawale sax, ñu topp leen ba xam fan la ñu denc alal ji rënk ko fa ngir ñu mën ko foqati seen loxo. Bu jaree sax ñu takkal leen ay bracelet électronique ba dun mën a génn réew mi ñoom sàcc yooyu lee. Bracelet électronique yooyu lay yéenekaay bi di Réew mi Quotidien ne lu toll ci 562 ci ay détenu takkal na leen ko. Yéenekaay groupe Promo Consulting bi ne loolu lépp buñ ko dee def di takkale ay bracelet électronique la ko indi mooy kaso yi xat gi mu xat ak dankalikoo ba fa am lan bëgg mu dakk jeex tàkk. Ginnaaw ndaje moo xam ne ministre de la Justice di Ousmane Diagne démb da ko doon amal ngir ñu xool prison yi ak xat gi mu xat nan lañuy def ba mën a wàññi ña fa ne. Moo tax yéenekaay bi di Laas ne ministre de la Justice ak ñi yëngu ci wàllu yoon daje woon nan ngir amal ci ab ndaje moo xam ne dinañ ci wut ay pexe. Laas ne mbir mi ñi ngi cey jéem waaye du yomb. Moo tax ñu fas yéene def ay réforme. Réforme yooyu lay yéenekaay bi di Enquête ne war nañ ko dooree ci administration bu Sénégal di réforme fonction publique. Enquête def ci gëstu ne ay coppite faaw mu am ci administration bu Sénégal ndaxte corruption di guerre yàq na administration bi di mbuxum bi joxal li ma jox la lii. Ñu ne nag nañ ci wut ay pexe jëm ci wàllu digitalisation, maanaam jokkalante ak loxo-loxo doon lu dakk lépp ñu koy jaarale ci xarale yi. Loolu ñu naan loxoy Kajoor dafay weesoloo, ndaxte nag li jëm ci wàllu ger ak mbuxum doon na loo xam ne fatt na ko te fattar ñi ko dina jafe. Moo tax nguur gi mi ngi ciy jéem lu ne ngir dakkal ger ci administration bu Sénégal, pexe yu ne mu ko ciy jéem, mbir mi të mu mel ne rek ab cin li bax la, amul benn roq bu sedd. Sunu xol seddul ci professeur Madior Diouf mi fi jóge démb. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne njiitu RND ba woon di professeur Madior Diouf jóge na fi, doon ab kàngam waaye itam doon nit koo xam ne ku ami teggin la, foo natt rek yiwam ak xam-xamam rek gaay ma jambal jaañi ne weesu na ko. Ñu ne kooku moo fi jóge, doonoon fi njiitu RND. Tey ngeen dee Maken Meng dikk na fas yéene dal ci seen kaw. Yéenekaay bi di Source aané doomu Gaston Meng bi doonu baayam te doon ko ci lamb ji mooy wax ci combat wu Reug Reug.
Reug ak Boy Niang. Mu ne bu jugee ci loolu bëgg na tëgg combat wu Reug Reug ak Modou Lo. Moom Makan Meng ñu laaj ko ci xalaat bi Aziz Ndiaye am ngir tëgg combat wu Balla Gaye ak Siteu ca stade Abdoulaye Wade ba nekkee ca Diamniadio. Makan ne loolu xel xalaatu ko. Moo tax yéenekaay bi di Source aané moom Makan Meng joxe na ay coup comme ni nga koy joxe ci làmb ji. May laaj combat am ak Aziz Ndiaye kañ lañ koy sëgg ci arène bi.